Waaye boo ko waxee kii dégg arab dana xam ni texte bi jaar na yoon. Yàlla na doon xadis. Muy xubbul watan minal iman. Bëgg sa réew dafa bokk ci base u gëm Yàlla. Dafa am suñu benn kilifa, yàlla na Yàlla yërëm ko te xare ko aljana. Patriotisme bi ngay wax, jàpp naa ni ci Sénégal moo ko njëkk a développé, moo ko njëkk a incarné, moo ko njëkk a woote. Peut-être ci moom lañ koy doon, muy Majhemout Diop.
Majhemout Diop.
Boo seetee, da nga daan dégg mu naan bëgg sa réew, sopp sa réew, slogan boobu la amee woon. Daan ko campagne. Kon képp koo xamante ni jël na patriotisme di ko utiliser, war nga ko jox nu ñu koy tuddeeti. Droit d'auteur, droit d'auteur moom Majhemout Diop. Yàlla na Yàlla yërëm ko. Mu ko daan woote tamit. Mu dëggu woon ci moom. Parce que réew dafay toll foo xamante ni foog ña ko mook penc mi ñooy yem. Ña ko ndar kepp dañuy xam la leen ca war ci jëf, xam la leen ci war ci wax. Bu jëf ak wax fee weesoo nag, daanaka leneen tegatu fa. Patriote la, patriote la du ci wax. Patriote la dafay fekk jëf. Waaw, walay sa bayt ba dafay wax walay sa nafun ala xubbin bila amalin. Yow mënoo ni patriote la te lépp loo xamante ni moom patriote signifié na ko, buñ ko seetee ci sa bopp, mën naa ni ah bu dee 100 points, du ma ni sax 20 wala 30, 10 nga cay dox. Man kooku du ma la yaa jàppe sa bopp ne patriote nga, waaye du ma la jàppe patriote. Dama dégg léegi nag Oustaz Mbacke wax, ma toogoon ci plateau bi, dinaa ko xaw a classe, sama mbokkum taalibe la.
Dëgg la.
Daf ni ñun patriotes yi, j'aurais bien que aimé que mu ne ñun waa PASTEF. Waaw, su ma toogoon danaa ne ko nga jël ñun waa PASTEF, nekku fi nag. Le fait que nekku fi, doo mën a wax ci lu bëri. Mu mën la tontu génn argument am. PASTEF ak patriote du benn.
Ah, du benn.
Du benn. Mën nga bokk ci PASTEF te doo patriote. Mën nga doon patriote te la plupart mooy li ëpp te doo bokk ci PASTEF. Li ëpp nag, li ëpp nag mooy man patriote la. Man patriote la de nature. Moom laay incarné, moom laay wax, moom laay dund. Waaye nag bokkut ak ki nga xamante ni day jóg di ko wax sans mu dund ko. Te boo seetee ay actam yépp du début à la fin du lu muy jëfee. Kooku kon dafa mbubboo patriote, waaye du patriote. De préférable nga ni man waa PASTEF.
Mais li nga wax li ci ëpp solo.
Oui.
Imam, mooy xam-xam bi. Bëgg bi baax na, xol moom mooy bëgg, jëf yi baax na, mais ci sa wax liñ ci gën a décelé mooy patriotisme lu ñuy def ci nit la, lu ñu koy former la, dañ ci koy former ba mu xam lan mooy critères yi.
Merci.
Lan mooy bëgg sa réew pour mu mën ko jëmmal.
Effectivement, parce que formation boobu moo lay jox critères yi nga xamante ni yépp moom la patriotisme amee nekk ci yow. Gis nga léeg-léeg, Chérif, nit wax loo xamante ni nekkul ci moom, mais bu ngeen dawalee laps de temps rek da nga gis ni lii da ko mbubboo waaye du lu nekk ci moom. Patriotisme nit dana ko nàmp di ko jëfe, danañ ci yar nit, nit dana màgg dem chercher ji ko ba noppi jikkowoo ko. Nit nag dana ko wuyoo ba pare, parce que li olof di wax naan lu waaye di wuyoo da koy nuroo te doonu ko.
Dëgg la.
À vous l'antenne. Les micros wala boog les micros pour ñu gën a yaatal.
Dëgg la.
Mais wax ni patriote la te bu ñu nattee say jëf suba ba ngoon, la ca ëpp du jëfi patriote. Wala bu ñu ko nattee ren, déwén danañ gis ne la nga doon woote daaw bokkut ak li nga woote ren. Kooku bokkoo ci patriote, yaa ko woote sa bopp.
Waaye bokkoo ci patriote. Waaw, ci Pastef nga bokk.
Ci Pastef, ci Pastef non, bu tudd Pastef, Pastef moom parti la boo xamante ni mooy ñoom Mbàkke si la bii nga wax léegi. Mais bu dee wàllu patriote, ci sama gis-gis ni ma ko nase, ni ma ko gisee noonu la au départ.
Oustaz Ibrahima Gueye, lan mooy patriotisme ci islam?
Maa ngi lay jaajëfal Serif, di nuyu ñi teew ci plateau bi, di nuyu Père Mangone, di nuyu imam, di ko jaajëfal ci dugg bi mu dugg, am na solo. Comme niñ ko waxee, patriotisme dogme la, pas-pas la bu nit di judduwaale. Baatu formation bi ñu ciy dugal sax, c'est juste pour orienter nit ki naka ngay jëmmale sa patriotisme. Waaye naturellement nit dafa war a judduwaale ak bëgg réewam. Nit mënul bañ fi mu juddoo. Mu ngi mel ni nit mu judd ba pare ñu ne dañ lay tàggat nooy bëgg say waajur. Nit judd ba noppi ñu ne dañ lay tàggat nooy bëgg say waajur, déedéet.
Bal mën nañ laa orienté ci ni ngay rafetale jëme ci say ñaari waajur. Donc nit ki naturellement dafa war a bëgg réew mi mu juddoo. Bu juddoo ci réew moomee nag, naturellement ak mbëggeel bi mu war a bëgg réew mi, su demee ba màgg nag war a amal njëriñ réew mi, mënees na ko former ci naka lay dépenser patriotisme bi, bëgg gi mu bëgg réew mi, naka la koy jëmmale ci ay actes loo xamante ne nii lu ñu mën a xool la wala lu ñu mën a laal la. Patriotisme, comme ni ngeen ko waxee ci baatu nasaraan, mooy l'amour d'une terre natale. Mooy nit ki attaché wu ci dëkk ba nga xamante ne ni fa la juddoo. Loolu yonent bi alayhi salaam jàngal nañu ko. Li ko gën a metti ci àdduna bokk na bi ñu koy génne Màkk gi nga xam ne fa la juddoo, yóbbu ko ci réew moo xamante ne nii gan la fa, waaye ngir mu mën a jëmmal objectif ba nga xam ne moo koy xaar ci réew moomee, da doon ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu def mbëggeel ci xolam ñeel li nga xamante ne nii moom mooy réew moomee. Loo gis ci àdduna nag, foofu mu am tur, am ñu koy wootee. Ñi woote woo les patriotes, ñu koy woote woo, man pour man am nañ mérite.
Waaw, ñi indi baat.
Waaw, ñi indi baat bi, waaw, ñi indi baat bi, pour man am nañ mérite.
Ginnaaw Majhemout Diop, comme ni ko imam waxee léegi.
Waaw, non, waaw, en tout cas ke moo ñi ñoo ko siiwal. En tout cas ñi ñoo ko siiwal. Ñi siiwal baatu.
Ñoo ko siiwal te ñoo ko jëmmal aussi.
Waaw, ñoo ko siiwal, ñoo ko siiwal, ñoo ko jëmmal.
Te laal loolu
ñoo ko reeteet comme ñoo ko waxee woon.
Non, du ma ko bañ.
Ñoo ko reeteet ba nit ñi tàmbale cee bàyyi xel.
Dañ ci duggaat.
Bu ñu nee Pastef les patriotes, dégg nga, man bokkuma Pastef. Bu ñu nee Pastef les patriotes, ni ñu siiwale baat bi ba nit ñi di ci bàyyiwaat xel, nit ñi di remettre en cause seen patriotisme. Waaw, ñoom dañ leen di wax jërë ngeen jëf. Parce que aussi tamit politique yàgg na Sénégal. Ay président jiitu woon na fi Sénégal. Li ñu fi daan dégg mooy ay PDS, Parti démocratique du Sénégal. Boo jàngul tubaab sax doo ko mën a wax normal. Li ñu fi daan dégg mooy parti socialiste. Li ñu fi daan dégg mooy parti xawma Alliance de la République du Sénégal. Gaa ñi ñëw def ay coalition Benno Bokk Yaakaar. Tur yooyu lañ fi daan dégg. Nga xamante ne nii yow xëy na mën nga cee bañ a gis sa bopp yow boo ca bokkut. Ay nit ñëw woote woo Pastef.
Waaw, mais Pastef nag.
Maa ngi ñëw, sëñ bi.
Waaw, ay ci bismillah. Ils ont eu l'ingéniosité de trouver benn nom parti boo xamante ni dafay am consonance wolof. Pour mu leer, muy Pastef. Mais dafa am lu muy tekki ci français.
Bien sûr, am lu muy tekki.
Voilà.
Man ñëwaguma ci ñoom ak baat bi, man ci baat bi laa ne.
Ayca.
May leeral aussi, man bokkuma ci parti bi. Oustaz Mbacké Sylla moo fa bokk.
Mais ni ngay waxee léegi nga bokk ci de.
Non, déedéet, déedéet, man damay wax li ma yëg ak li ma gis ak li am, dégg nga, ak li ma convaincre ci li may wax. Ñoom ñu ñëw woote woo Pastef. Wax naa la nag sànq ci historique parti yi ñu fi daan dégg ñun.
Waaw, mais comparaison boobu boo ko defee, est-ce que du.
Non, li ma def comparaison bi du wut ne dem ñële danoo, maanaam du ma ko tuddee sax, maanaam du ma ko tuddee sax, mais comparé comme ni nga ko waxee. Exemple bu may jël la, su ma waxee ni kii Mouhamed la, kii Abdallah la, waaye kii Xaadim la tudd. Du wut ne Mouhamed ak Abdallah dafa am problème, déedéet. Dama lay wax ni kii def na choix bi, kii def choix bi, kii def choix bi, kii ñëw wax ak ñun ci lu ñu gën a dégg. Ñee ay baati nasaraan lañ jëfandikoo. Ñii ñëw wax ak ñun ci kocc gu leer nan gu ñuy dégg, nga xam ne masalan tey ku jàng tubaab boo ko nee Parti démocratique du Sénégal, dana laaj nga leeral ko ko. Mais ci réew mi koo ne Pastef, baat la bu ñu daan jëfandikoo avant Ousmane Sonko di juddu. Baat bu ñu daan jëfandikoo Pastef, sëñ bi amal Pastef ci li ngay def. Pasteful loolu dañ ko daan jëfandikoo balaa ñoom ñëpp di juddu. Foofu laay waxee. Léegi nag ñu indil ñu aussi baatu patriote. Man patriote laa, les patriotes, nangam nangam, baat bi commencé di siiw suñuy nopp. Foo dem di ko gis ñoom ñu koy wax. Waxaguma ci ñoom ñiy wax baat bi du mel. Waxaguma ci loolu. Waaye dama ne jëmmi baat bi ñoom ñoo ko indi siiwal ko fi, wala boog ñoo ko siiwal, sëñ bi nee na am na ko indi. Ñoom ñoo ko siiwal, dégg nga, ba nit ñi di remettre cause seeni patriote. Ba fi mu ne nii discours yi daa tàmbalee changé. Même ñi àndul ak ñoom sax, ku ciy wax da ngay gis ne dafay commencé di wanaat nit ñi, voilà, di maanaam di revendiquer wu, di wan nit ñi patriotisme bi nga xam ne am na ko ci.
Commencé ko ci wax ci làkku réew mi. Loolu tamit mën nañ ko wax, seen mérite la ci
Non, ak luñ manti wax, gaa ñi changé nañ mbir yi. Sëñ bi, gaa ñi soppe nañ mbir yi de. Mbir yi soppeeku na. Beneen bi aussi tamit mooy.
Waaw, soppi nañ jikko yi itam.
Waaw, jikko yi loolu xëy na loolu beneen la. Loolu beneen mbir la.
Patriotisme jikko la.
Loolu beneen mbir la. Loolu beneen mbir la.
Patriotisme jikko la.
Loolu beneen mbir la.
Xam nga, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Dama dégg léegi nga tudd parti socialiste. Parti socialiste mënoo ko génne ci patriotisme.
Non, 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 waxee ma ko côté boobu sax.
Non, baal ma, baal ma, dama ni dama dégg léegi nga tudd parti, nga lim ay parti yu bëri ba tudd parti socialiste. C'est quoi socialiste? Définition socialiste lan la?
Socialisme.
Mënoo ci génn patriotisme. Boo ko toppee ila axiril kalima, Mënoo ci fexe ba génne ci patriotisme.
Mais day laaj nga expliquer ko.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Du laaj, du y a pas d'explication.
Si.
Parce que xam nga
Ki jàngul tubaab, boo ko dee socialisme, naka waxal baat bi.
Socialisme.
Voilà, boo ko waxee loolu danaa luy loolu. Bokk la ki nga xam ne da nga naan Pastef ak sëñ bi mu xam loolu moom dindi ko dina jafe de.
Waaw, xam nga socialisme.
Ñun ay Sénégalais lañ.
Chérif, socialisme koo ko wax, xale bu tuuti bi dana xam lan la.
Déedéet.
Ah kañ, jàppal ma ko rek. Mën nga wax nit patriotisme te du xam luy patriotisme. Am na ñoo xamante ni boo leen taxawalee, poser leen question lan mooy patriotisme, dañ naan la patriote laa rek, parce que Ousmane Sonko patriote la. Parce que Mbacké Sylla patriote la, keneen ak keneen patriote la. Mais tey boo ko toogee na ko tojal ma yaxu lan mooy patriote.
Du ko def.
Da nga koy jël comme ki nga tudd ci socialiste. Am na koo xamante ni boo nee parti socialiste wala nga ni socialiste.
Gaa ñi seen parti bi.
Baal ma ñëw, baal ma ñëw.
Patriote de.
Non.
Gaa ñi seen parti Pastef la tudd.
Moo Patriote lañ indi.
Man moo Pastef laa waroon wax ba dudd socialiste.
Ah voilà, ok.
Côté boobu laa doon waxee moom moo tax.
Waaw.
Voilà.
Dugg ci Pastef, waaw.
Léegi nag Voilà, buñ dellu si wee nag ci patriotisme, gaa ñu tudd nañ xadis yeeg aay yeeg ya nga xam ne rot na si ak yëf yi fan yooyu. Man damay wax ne Bëgg sa réew.
Bëgg sa réew.
Man damay wax ne patriotisme des koy seet ci nit ki ci ñeenti point, bu ko génnee nekkuloo ko. Patriotisme mooy xubbul watan.
Mooy gëm sa bopp.
Gëm bëgg sa réew. Des koy dàq ci nit ki ci ñeenti point. Bu ci génnee nit ki, boo nekkul ci ñeenti point yi, bokkoo ci. Bi ci jiitu mooy respecter ndey charte réew mi, mooy lu ñu tuddee loi réew mi yi nga xam ne ñoo ko waxtaane ba déggoo ko ne lii mooy suñuy loi, nga respecté ko.
Constitution.
Constitution bi. Bu àtte yi dalee sa kaw, nga respecté ko, am oyofuk mën koo jëfe. Loolu mooy première étape ci wàllum patriotisme, mooy respecter loi yi. Deuxième étape ci patriotisme mooy protéger li nga xamante ne ni mooy ressource naturelle yi ne ci réew mi. Ñu sàmm ko ba fexe mu àgg ci ñëpp. Maanaam mooy li ñoom li ñuy wax naan li ñëpp jot, ñëpp jot si, li ñëpp bokk, Ñëpp jot si.
ñëpp jot ci.
Loolu dimension bu kawe la ci wàllum patriotisme. Ñi ciy dox ay patriote, ay patriote yot lañ. Ñetteel ba mooy sàmm li nga xamante ne nii moom mooy réew mi ci boppam, réew mi ci boppam, ay li ñuy tuddee ay valeur am. Nga fexe ba Sénégal siggi fépp.
Ay valeur.
Ay valeur am. Fexe ba foo dem yëkkati ko fa. Fexe ba même mais gaynde yi. Lii acte de patriotisme la.
Patriotisme la, tout à
Dem ba coupe du monde, yóbbu drapeau Sénégal, di liggéey, di football, wane ci jom bay gañe ay réew ñuy tudd, loolu acte de patriotisme la.
La.
Donc loolu mooy troisième étape bi, mooy fexe ba deru Sénégal rafet fépp. Fexe ba Sénégal desu la xeeb, même yow mi nga xamante ni da ngaa juddoo ci réew mi, dëkk ci réew mi, dem ba France di immigré wala foo mënti dem. Fexeel ba wane fa ay jikko yoo xamante ne nii buñ ne kii ab sénégalais la, ñu naw Sénégal. Loolu ci patriotisme la bokk. Loolu mooy ñëw fii ci réew mi tamit, dafa am réew mi yoo xam ne même bu ñu wuutewee nii ci ay xalaat, dafa am mbir yoo xam ne moo ñuy boole, ñu sàmm yooyu. Mooy lu ñu tuddee Njaay, Jóob, Sekk. Dégg nga?
Mooy kal.
Mooy kal yi, dëkkandoo yi, pël, séeréer, joolaa, yooyu nga xam ne moo ñuy permettre ñun ñu nekk ci environnement boo xam ne même suñuy xalaat bu waroowee, waaye am na mbir yu ñu boole, ñu mën cee nekk, mën cee dund. Loolu aussi tamit di ko sàmm, di ko ñoŋ, ci patriotisme la bokk. Ñeenteel ba mooy sàmm li nga xamante ne nii moom mooy intérêt réew mi ci beneen anam. Ci beneen anam boobu mooy lan? Mooy fexe ba bu ñu la dénkee yow, maanaam bu ñu la joxee nga war a liggéeyal réew mi, nga wane ci li nga xamante ne mooy ab xereñteef ak xam-xam. Xanaa xamoo ne bokk na ci patriotisme mooy bu ñu la dénkee loo mënul doxal, nga taxaw ne lii man mun ma ko doxal.
Baax na, maa ngi dem.
Waaw, lii mun ma ko doxal. Baax na, dem def leen. Bokkul ci patriotisme ñu dénk la loo xam ne wóor na lii mënoo koo doxal, nga dem bàyyi ko fi. Te beneen bi ci des aussi mooy ak lu ñu mënti wax nag, wax dëgg ak Yàlla, ma ñëw ci beneen côté bi fa laay jeexalee, mooy ñi nga xamante ne nii ñoo yor baat bi di ko doxal, ki leen jiite di Ousmane Sonko. Man damay faral di wax ne président Diomaye, képp ku koy yéene échec wala képp kuy xalaat mu échec, Yàlla nga échec yow. Maanaam kii xaar mu échec moom président Diomaye, kooku Yàlla na échec. Maanaam Diomaye, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci lim yenu, waaye Ousmane Sonko Yàlla na jot ci réew mi, waaw.
Loolu moom mooy lan?
Ñaanam la.
Loolu mooy lan? Mooy Diomaye, mooy président Diomaye mi Yàlla xës ba dénk moom. Man wóor na ma ne moom yàq taxu koo jóg. Man jàpp naa ne yàq taxu koo jóg. Jàpp naa ne moom bu sañoon mu def lu Senghor defut, def lu Abdou Diouf defut, def lu Abdoulaye Wade defut, def lu Macky Sall defut. Loolu moom gëm naa ne mu ngi ci moom. Kon yal na ko Yàlla may ndam. Waaye nag Ousmane Sonko, man wóolu naa ko, man gëm naa ko it nag, bëgg naa ko it nag, te am naa ci moom yaakaar. Ba feek yaakaar gi di yàqeeku nag. Mën na yàqeeku suba.
Da nga jàpp ni moo gën a nekk patriote président Diomaye?
Déedéet.
Loolu ay nattukaay la yoo xam ne mu ngi mel ne nga laaj ma ci gëm Yàlla. Kan moo gën a gëm Yàlla? Yooyu ay nattukaay la yoo xam ne suñu Borom mi xam li ci xolu jaam ñi moo koy xam. Waaye voilà, waaye nag moom bëgg naa mu jot ci li muy wóotu moom, Yàlla ci jot.
Lii mu njëkk a ñaan, Yàlla na ko Yàlla def.
Waaw.
Mooy Yàlla mottalil président Diomaye.
Amiin.
Man maa koy ñaan ni mu ko ñaane, Yàlla na sa gémmiñ barkeel, Yàlla nangu ko. Ndax mottalil ko mooy mottalil Ousmane Sonko. Xalab ko wala nga ñàkk ko yéene mu ñàkk a mottali, mooy xalab nga réew mi, xalab nga Ousmane Sonko. Parce que man jàpp naa ba fii may wax ak yow, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Li dox ci diggante bi nag dañ koy wax, mais la ca cosaan la bëri na kuy toog di commentaire te xamu ko. Nga baal ma, dinaa dellu gannaaw tuuti. Sa benn émission seetaan naa ko.
Man mii?
Waaw, yow mii Diop, moom mii toog ak sa sëñ Mbacke Sylla, ñuy utiliser li boy di utiliser muy trahison. Def nga ko wala defoo ko? Dafa mel ni seen wax dafa wat jëme ci ne Diomaye a trahir ko. Ku ko wax boo dee da nga ko lay ak sa borom.
Kan moo wax loolu?
Ci seen débat boobu.
Débat.
Wax ji tudd ñu Diomaye. Mais indirectement boo déggee.
Baatu trahison.
Baatu trahison boo ko déggee rek da ngay xam ah kañ, ah kañ.
Émission ba amul baatu trahison.
Ah kañ, ah kañ. Émission baa ngi nii.
Mooy bi mooy Ajuma bi passé.
Émission baa ngi nii.
Passé la, waaw.
Émission baa ngi nii.
Bi ñuy wax ni bi ñuy laaj naka la Yàlla di joxe nguur.
Waaw, émission baa ngi nii, baatu trahison dugg na fa. Plusieurs fois répété nañ ko. Définition bi ni ñu ko tëralee, man ni ma déggee, dafa am fu ñu war taxas jëmee. Te loolu erreur ñiy wax moowu trahison ak di ko tekki erreur la. Parce que mbir mu nekk da nga koy delloo ca cosaanam. Chérif, bu ñu développé, ngeen baal ma, dañu toog bi nga xamante ni président Diomaye ñëw na, Yàlla dogal mu nekk ci boppu réew mi. Lañ doon wax ñoom mooy ni joxoñu Ousmane Sonko la. Mais man dama naan c'est faux. Man maa la ko wax, man Khalifa Ndiaye, maa ne c'est faux. Joxoñu Yàlla la d'abord. Joxoñu Yàlla dana am fu mu ko jaarale. Waaye gis nga, am na stratégie politique yoo xamante ni nit dana ko jëfandikoo ba nga solol ko mbubb moo xamante ni moom solu ko. Te benn version rek la ñuy dégg, benn version rek. Diomaye dafa ni man def naa 10 at pour moom, Yàlla jox ko mu jiite réew mi, Yàlla antulu ko, moom mu def 10 fan, Yàlla dogal ma jiite réew mi. Am na ñoo xamante ni dañ ci gis ne Ousmane moo joxoñ Diomaye.
Mais loolu lu ñu mën a dindi la.
Waaw, mais man bañ a dindi.
Te ñëpp gis conférence de presse bi ñu génnee ñoom ñaar prison. Ba mu Ba mu téyee ko.
Maa nga fa. Mais conférence de presse ba maa nga fa.
Ne leen kii la ñu àndal.
Conférence de presse ba maa nga fa, am na yeneen wax yu fa jib.
Waa léegi.
Yu bokkut ak.
Mënuñoo jàpp ni kon Ousmane moo joxoon Diomaye.
Man ci sama gis-gis man ak sama yëg-yëg ak sama commentaire, Ousmane joxoñul Diomaye.
Ah bon?
Waaw, Ousmane xam nga ku mu joxoñ? Cheikh Tidiane Dièye, Habib Sy et tant d'autres. Lu tax parrainage yi nañ dugg ci parrainage, ñoo xam ne Ousmane joxoñul Diomaye. Am na lu ca xew, duñ ko wax.
Lan moo ci xew?
Li ca xew mooy ni moom parrainage su député yi, kan la ko jox?
Habib Sy.
Pourquoi pas Diomaye? Te Diomaye amoon na difficulté, amoon na problème pour ay parrainage ba ñu mottalil ko ko. Naka ngay joxañe nit ba pare di ko fa kastal ci suuf? Loolu lan la tudd?
Loolu dafa mel ni commentaire la de, imam.
Non, yaa amul, dafa leer naa ñi dama ne naka ngay joxañe nit. Li ma wax kay, c'est les faits.
Mais da nga jàpp ni daf koy joxañ ba pare di ko fa xasal.
Waaye mais joxoñ googu moo joxoñ googu.
Est-ce que Oui.
Kalimatul xaq la, yuridu bihil baatil.
Waaw, loolu
yuridu bihil baatil, maanaam lu mu génne la ci làmmiñam, mais au fond du cœur politique la. Te tey feeñ na. Xam nga koo joxoñ ne ko tey jox naa la cër yépp pour nga nekk président, te Diomaye nangu ko, doo ko fa kastal ci nguuram. Bu la jëlee dara jox la ko, doo ko bëgg a wan ni kilifa nga may kilifa.
Waaw, mais Sonko moom nee na bi mu koy joxoñ daf ne leen indil leen ma ko sama néeg. Mu jël carnet Mu jël carnet ñëw.
Loolu amul. Loolu Cheikh, man maa lay wax fii ne la amul.
Ah bon?
Maa la ko wax. Prison lañ nekk, garde pénitentiaire yi toog. Mais ban liberté la war a am ak lan lañ war a wax ba garde pénitentiaire yi osé Di toog Ousmane Sonko di leen jox ay directives naan dem leen ngeen indil ma jox.
Mais Ousmane Sonko n'était pas un prisonnier, c'était pas un n'importe quel prisonnier.
Yaa ko jàppe noonu.
Ah si, si, si.
Nee na prison dorée la nekkoon.
Waaw, mais moom loolu la la wax. Man dama ni atte wu ma ca la muy wax.
C'était un prisonnier spécial.
Atte wu ma ca la muy wax ni sama quatre chambres laa yoroon nag, sama nangam ak nangam ak nangam. Wax jii nga wax nii laa la wax ne la amul. Te demal nga def say investigation, nga toog ak Jomaay.
Mais bu ñu ñëwaatee Non, damay bañ ñu éloigné tamit.
Parce que xam nga coow li yëpp mooy coow li yëpp Duñ ko éloigné, dama lay tontu ci bii ñu tëj ko dugg ci beneen.
Thème bi. Waaw.
Coow li yëpp mooy version rek la ñuy dégg, dégguñu version Jomaay. Te dañu war a dem gëstu ji version Jomaay. Jomaay ba léegi mu ngi ne tekk fi mu ne tekk, waxul. Waaw, léegi lu tax ñu bëgg ko accuser ci benn parole?
Mais yow, naka nga mën a xamee version Diomaye te moom mi ngi ne teg?
Waaw, dama nekk ci biir, damaa toogul rek yem ci ne dañ maa wax, dañ ma nangam nangam, ma ne quoi, indi leen ma ko fii mu ñëw. Booba day bu ma corné woon. C'est des langages yoo xamante ni kilifa du ko wax. Sëñ bi, yooyu ku nar a jiitem réew, ku nar a nekk responsable, doo toog nga xam ni kii sa kilifa la, nga koy classe. Waxuma classe sax, classe sax mën nañ ko jàppe ay kaf ak ree. Waaye nga koy wax yoo xamante ni tey jii bu taxawoon jaamaarloo ak wàcce boppam ba toll na yow, jaamaarloo ak yow, lay tooy ci yow lay jóge. Waxuma lay tooy ci ay affaire arme ak doole wala leneen. Mais gàcce ci yow lay jóge. Jomaay ba léegi àdduwul benn kàddu ngir dëggal la mu wax wala mu weddi ko. Lu tax nag ñu bëgg a saxal li mu wax? Foofu laay delloo question.
Parce que Sonko keroog tamit waat na, ah wa bi muy def conférence de presse dafa waat.
Bi muy def?
Dafa bi muy def conférence de presse dafa waat ci li nga xamante ni moom la ñu waxante woon Cap Manuel.
Ñaat ba nga xamee Sonko ba léegi ñaata yoon la waat?
Waaw, loolu moom.
Non, wax ma rek, ba nga xamee Sonko ba léegi ñaata yoon la waat? Ba nga xamee nitu politique yi ba léegi ñaata yoon la ñuy waat? Te la ñuy waat fii nazar.
Imam.
Voilà, moom nee.